Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma, 4 fan ci Ramadan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru mars ci atum 2024. 4 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahuma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bariwaana aji woor joo xam ne jëlewul ca koor ga dara lu dul ab xiif. Bariwaana aji taxaw guddi di naafila joo xam ne jëlewu ca dara lu dul ak ñàkk nelaw. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila al juu' wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila as-sahr. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli suba waxtoom na tàbbi 6h00, 6 waxtu yu tegalul dara. Tisbaar 13h43, 1 waxtu wu tegal 43 simili. Tàkkusaan 16h43, 4 waxtu yu tegal 43 simili. Timis 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Gee 20h30, 8 waxtu yu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5h52, 5 waxtu yu tegal 52 simili. Waxtu dog wi 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Jant bi dana fenk 7h15, 7 waxtu yu tegal 15 simili. Di so 19h15,